Heure.
Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li ci nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës, coowal suuf am foofee ca bala bugg nekk ca Ngéeñeen ba tax rek ay jàppante daal di ci am ak ay tojante bopp ak way takku der yi. Tax na nekk tey jii nag, ginnaaw sa nga xamante ne ay boobee jib na, ña nga xamante ne ñoo ànd ak projet boobee daal di ci àddu, dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Lii di coronavirus moo ngi gën di wéy di wane boppam foofee ca Goudiry. Am nañ seen cas gu njëkk. Loolee nag gis nañ ne benn kilifa diine la mbir yi laal. Moom nag gis nañ ne nag dafa am ab saafonte ak benn shérif bu bàyyeekoo ci réew Mauritanie. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ca booba jamono foofee ca Ndar, 25 nappkat ya nga xamante ne nag dañoo demoon campagne ca Mbour jaare Ndakaaru, ñoom nag bi ñu dellusee, gendarmerie daal dina leen jël defu leen quarantaine, ndax dañuy njort ne nag ñoom ñu daal di laale la nga xamante ne moom mooy wopp soosé di Covid 19. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat ni leen ko waxee woon nag, lu jëm ci wàllu coronavirus boobee ak njeexital ak njuuj njaaj yi nga xamante ne ñoo ngi ci commencé fës ak nees lañ ci taxawee. Lan moo ci seen xalaat? Ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Alassane Wade moo féete ci xarala bi.
Sud FM. Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ngir tataan fi xibaar yooyu. Xibaar ñu jëkkatee ko ci mbirum coowalu suuf foofee ca Bala Bugu nekk ca Ngéeñen, daal di am nag ay jàppante niki fan yi ñu génn. Ña nga xamante ne ànduñu ak projet bi ak ña ca ànd, mujjantal ga nag ña ca ànd daal di nañu janoog waaye taskatu xibaar yi niki tey ji, ginnaaw sa nga xamante ne nag daal di nañ def ab jàppante ba am na ñu teg loxo. Noonee nag ñoo ngi ànd ay leeral ci fànn boobu la ñu teewlu kenn fa ñoom di Dibokor Sène, mu àddu ci seen tur ci micro Babacar Sow.
Coow bi day dinaa leen wax tuuti rek. Prodomel bu mu commencé ñëw fii, xale yi dem jëli ko, ñu ñëw def fi woote kër chef du village. Ma dem gis affaire ba, ma ne ma dem Ngeeñal, ma ne Magee Ndaw, mu ne ma dem ma bëggoon nga may ma al bi nga xamante ne Prodomel bu ko joxoñ, ñu xaaj ko ci digg bi, lu ci des ñu baal ko comité rural, lu ci des ñu jox ko béykat yi. Bu ko defee li ñu may nga defal ñu kayit. Magee Ndaw ne ma loolu mën na am. Ma dem wax ko sous-préfet, dem wax ko chef de brigade Juwaalo, jàpp ndaje bi bés talaata, dem fay sama xaalis ci rajo, ñëpp yegg ko ne loolu duñ ci d'accord tey, duñ ci d'accord ëllëg. Al bi kenn dootu ci laal dara, suñu bakkan lañ ci teg. Ma ne kon xaajoo naa ak yéen, man sama bakkan du ma ko teg ci àll bi. Tant que boo déggee man d'accord, man président éleveur, comme que wax naa leen loolu, dañuy sami, mais am na ñi nga xam ne ñu ngi fii ci dëkk bi amuñu dara, dañu bëgg a liggéey. Xale yi ci dëkk bi mooy awaniru dëkk bi, ñooy avancement dëkk bi, amuñu fu ñu liggéey. Jigéen yi amuñu fi liggéey. Oto bi ñu ngi jëlee fi jigéen yi 3 heures ci guddi, ñu dem jas yëndu foofu de liggéey ba ngoon ñu ñib si. Loolu bu amoon fii kon du ñu dem. Bala bugg gis nañ lu nekkoon bala bugg, lu nekk bala bugg nekk jëmaan bala bugg, ñoom ñoo jóg di xeex suñu almé. Ñoom sax dañu tooñ, ndax ñoom lu tax Prodomel ñaata hectare la taxawal ci bala bugg foofu ñu moomee ci comité rural Nguéniène? Upp na 100 hectare, kenn waxul dara. Njëmaan jox na ko 50 hectare, kenn waxul dara. Nguéniène pour joxe hectare ñu wax. Nguéniène pour amul usine, amul magasin buy liggéey, amuñu dara luy liggéey. Xale yi bu ñu xëyee dañuy toog. Maraîchage la ñu amoon, ndox mi deex, ndox mi ngecc na. Fekkoonte ne tey Prodomel dafa taxawoon tey, xale yëpp ñu ngi jóg di liggéey. Dégg nga te nag li ma leen wax, su fekkoonte ne nekkul effectivement bi xew nii, bu ngeen taxaw fii da ngeen fi gis fi ay nit yu bari. Waxoon naa leen ko premier, ñu ne seen bakkan lañ ci teg. May leen ah man de ah dafa am lu ma xam ci buur. Buur du jël bakkanu baa doole, mais da koy sonal. L'an 2015 laa leen ko waxoon. Ñu def réunion ba am na ku fa saaga woon pa bi taxaw ni ba ñu mujj yóbbu ko gendarmerie. Su ma ko jaaloon ci doon na am problème. Ñoom ñu ne daal léegi daal ñoom daal al bi daal kenn du ci laal dara. Man nag village bi ma dëkk, ñoom ñëpp dañu ne bugg nañu Nguéniène, bugg nañu projet bi taxaw, ndax jigéen ñi mën a liggéey, xale yi mën a liggéey. Man mag laa, liggéey dootuma liggéey, ñemewuma leen artu. Kon nag bu ñu gisee lu leen mën a liggéey, commune bi fekk si na ma ci ma bugg ñi xeex ñi, ndax magee daw de ma ne woon bés bi ngeen xamante ne dangeen al bi dinaa leen defal. Ba tey al bi des na, al bi jeexul. 100 hectare, benn côté bi la ñu nat te benn côté bi dem nii kenn nattu ko.
Di kàddu Dibokor Sène moo doon àddu ci askan wa nga xamante ne ñoom ñoo yeewoo foofee ca Bala Bugu nekk ca dëkk dëkkaan ca Ngéeñeen, di xëccoo benn projet ba nga xamante ne nag dafa jóg ngir daal di foo samp. Ñi ànd ci, ñeneen ñi ànduñ ci, ba tax rek mu daal di am ab jàppante ba am yoo xamante ne daal di nañ leen tegu lu yoxo. Ñu àddu ci coronavirus gulet foofee ca Goudiry, ñoom itam ñu daal di am ab seen cas bu njëkk. Gis nañ ne nag loole benn kilifa diine la mbir mi daal di laal. Moo ngi bàyyee ko ci arrondissement bu Boyngel nekk ca département bu Goudiry. Moom nag dafa doon am saafonte bi nga xamante ne jot na ko def benn shérif bu bàyyeekoo ci réew Mauritanie. Fi mu ne nii nag daal di nañ ko ber. Kii di gouverneur bu nekk foofee ca Tambacounda moo àddu ci seen kàddu, ñu teewlu ko moom Oumar Mamadou Balde ak Boubacar Tamba.
Waaw, dama doon yëgal ne que tey ci 18 heures jot nañu résultat bi ñu yónnee woon Dakar test. Suñu benn compatriote bu dëkk ci département de Goudiry, Résultat am dellu si na, donc résultat bi il est positif. Ñu leeral nit ñi rek, benn chef religieux la boo xam ne mi ngi woon ci zone Médina Gounass ak benn shérif bi nga xam ne moom la ñu mujj détecté positif bi mu ñibbee Mauritanie. Dëkk bi mi ngi ci arrondissement Boyngel Bamba, mais mun nañu déjà rassurer nit ñi que malade bi isolé nañ ko depuis bi ñu jotee résultat yi. Ñu teg ci que jël nañu ay mesures. Waxtu bi may wax ak yéen nii, médecin chef de région ak équipe am yi ñoo ngi ci yoonu Goudiry pour mun a jël en charge cas boobu. Brigade régionale d'hygiène également déployé nañ ko, mi ngi ci yoon bi pour mun a teel a yegg Goudiry, jubal ci village bi, désinfecter kër gi, désinfecter village bi, dellu siwaat Goudiry, désinfecter centre de santé bi nga xam ne moom moo recevoir malade bi. Ñu teg ci que village bi ci boppam jël nañu décision ferme, confiné ko, maanaam dëkk boobu bu soobee Yàlla fii ba bi ñuy mun a am beneen évolution, nit munu fa génn, nit munu fa dugg. Gendarmerie jot na instruction bi, ñu ngi koy exécuter léegi. Ci wàllu donc moom kii feebar, li ñu jàpp mooy que c'est au niveau du centre de santé de Goudiry bi nga xam ne préparé woon nañu, foofu lañ koy jël en charge, incha Allah. Maa ngi également donc demander tout à l'heure au préfet de Goudiry de prendre la décision d'arrêter tout mouvement de véhicule, arrêter lépp loo xam ne mouvement oto la, maanaam à compter de heure bi benn oto, benn passager mënatul jóg Goudiry di wut si Tamba, mënul jóg Goudiry di wut si Kidira ak yeneen axes yi également gendarmerie dina ko tëj. Ñu teg ci aussi que préfet ak médecin yi ñoo ngi ci liggéey bi pour d'abord mun ñu retracer bépp contact boo xam ne shérif bi ñibbi Mauritanie am na ko ci région bi, te ci li ma dégg am na. Ensuite kii feebar ki nga xam ne shérif bi moom la wàll bi ñuy daje Médina Gounass ak ci zone bi, kooku it ñu jéem a retracer l'ensemble de ses contacts. Donc ci waxtu bi ñu leen di wax, mesures yooyu la ñu jël. Demain à 10 heures, comité de crise bi aussi dina réunir pour mun a renforcer les mesures de protection de nos populations ci région de Tambacounda.
Malade bi fu mu toll? Malade bi fu mu toll, fu mu nekk?
Mi ngi centre de santé bu Goudiry et situation am quand même c'est stable selon les médecins. Jotaguñu information que son cas est grave pour le moment.
Jël nañ ko foofu.
Matuwaay yépp jël nañ ko déjà. Loolu avant cas bi di am la. Ma xamal leen ne ci sept districts région bi yépp jëloon nañu matukaay yi nga xam ne am nañu site d'isolement. Tey également ci réunion de crise bi ñu defoon ci suba, réquisitionné woon naa tous les appareils respirateurs yi nekk ci biir région bi pour que ñu mobiliser ko ci lutte bi. Donc pour le moment Goudiry am na benn respirateur, donte malade bi soxlagul assistance ci li ma médecin yi wax.
Prélèvement am kañ la woon?
Prélèvement bi le 2.
Kooku di Oumar Mamadou Balde, nekk gouverneur bu Tambacounda, jàpp ne ñoom itam am nañ seen cas gu njëkk bu jëm ci wàllu coronavirus. Moytu la ñu def ñaaw njortu tax na lu toll ci 25 ci ay nappkat yoo nga xamante ne ñoo ngi nekkoon Mbuur ci campagne jaare ci Ndakaaru, bu ñu ñibbisee nag foofee ca Ndar, gis nañ ne gendarmerie ci boppam moom moo fa daal di wàcc, jël leen yóbbu leen quarantaine ndax dañuy njortu ñu daal di am wopp soosé du Covid 19. Ndar, Yves Tendeng.
Touba daanaka ayu bés a ngi nii amul.
Yves Tendeng la ñuy njëkkee laata ñoo egg.
Ñoo ngi toll ci 25 doomi aadama yu ñu fekk ci benn gaal bi nga xamee ni teer na ci diggu bëccëgu alxames gi ci port polonais bi ca Hydrobase fii ci Ndar. Muy ay nit ñu nga xamee ni ñoo ngi bàyyeeku ca Mbuur ginnaaw bi nga xamee ni jot nañu jaar ca Ndakaaru ba tey ak seeni gaal bile. Ñoom ñi lee daanaka ay nappkat lañu ñu bàyyikoon fii ci Ndar jëmale fële ca Mbuur fi nga xam ne ni ñoo ngi fa doon amal seeni campagne yu napp.
Ci bi ñu agsiwee ca débarcadère bu port polonais bile la kii nga xam ne ni mooy commandant bu port bi daal di rek yéegal ñi nga xam ne ni ñooy gendarme yi. Ñoom ñi lee daal di ci noonee yéegal mbir mi ñi nga xam ne ni ñooy équipe médicale bu comité régional de lutte contre le Covid 19, di kuréel bi ñu tëral ci diwaan gi ngir xeex wopp si di Covid 19, te gouverneur bu Ndar jiite ko. Loolu le liñ ci jublu moo di rek fexe ba càmbar seeni wérgu yaram balaa ñuy mën a ñibbi seeni biir kër. Muy mbir bu agsi ci jamono joo xamee ni daanaka lim bu takku ci ñi nga xamee ni ñoom lañu dencoon fële ca hôtel Mam Kumba Bang te ñu doon ay cas contact, daanaka ñibbi nañu seeni biir kër. Ñooñu lee toll nag ci 47, te jamono ji daanaka ñeenti doomi aadama ñoo des ci bërëb boobule, muy ñaari cas contact yu bees yi nga xamee ni dem nañu fekki yeneen i ñaari contact yi fa desoon. Ñoom ñi le daanaka tey ji ñoo ngi fay xaarandi ngir am lu leer ci wàllub seeni wérgu yaram. Bu ko defee, bu ñu amul jàngoro bi, daañu mën a dellu ñibbi ji seeni kër. Tey ji fii ci Ndar daanaka ñetti cas lañ fi jot a nemmeeku ñi amee jàngoro bile di Covid 19. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Jaajëfal ko moom Yves Tendeng. Bàyyi ko Ndar utali diwaanu Touba. Foofee ñoom itam gën nañoo fàbbu ngir rek daal di xeex lépp lu jëm ci wàllu wopp soose, donte ne sax fan yi nemmeekuñ kenn ko fa daal di am bees ci lu jëm ci wàllub Covid 19 bi. Gis nañ ne nag lu jëm ci wàllub yett bi moom moo gën a fës foofee ca diwaan ba wala boog ca dëkk ba. Tuuti sëy exil.
Touba daanaka ayu bés a ngi ni amul benn cas Covid 19. Jamono yi ñu toll nag, juróom-ñeenti nit ñoom ñoo nekk ci bërëb bi nga xam ne mooy centre de traitement bu Daaru Marnaan, ñu leen di taxawu. Ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nekk ci wàllu wér-gu-yaram di xamle ni ñi ngi leen di toppatoo bu baax. Ñoom nag yokk nañ ci ni donte sax amuñu ay cas, teewul li nga xam ni moom mooy action yi ñi ngi koy woyal ngir gën a xeex ak jàngoro ji. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu sensibilisation bi ñi ngi woy di ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi. Kilifa yi nag di wax ni askan bi dañoo war a gën a yokk seen taxawaay, fexe ba lii nga xam ne mooy set ak setal ñuy sàmmonteeg moom saa su nekk, li nga xam ni moom mooy mbooloo yi dajaloo yi ñu koy moytu, te it di moytu di def ay déplacement inutile. Waaye jafe-jafe bi nga xam ni moom la ñu fi nemmeeku moom mooy ñàkk a respecté mesures yi nga xam ni moom la ñu tëral, te ñi def lu ne mel mooy ñi nga xam ne ñoo yor oto yi ñuy wax Allo Dakar. Ñoom ba léegi ñi ngi wëy di jaabante diggante Dakar ak Touba, ñenn ñi di jaar ci ay yoon yoo nga xam ni kenn du leen mën a contrôler, maanaam ay yoonu suuf ak teggi. Ñeneen ñi nag am ay autorisation de circuler. Ñi nga xam ni nag ñooy kilifa yi di wax ni nit ñooñu moom war nañoo gën a am responsabilité, bàyyi li ñuy def, ndax kat loolu mën naa jur musiba ëllëg. Tuuti Sey Mbàkke, Sud FM.
Mën naa jur musiba ëllëg, Tuuti Sey. Ci wàllu boobee la ñuy gis ne itam mboole seem ñuy vétérinaire fii ci mim réew jël nañ seen matukaay ak seen doole ak ña fay liggéeyee ak seen jumtukaay yëpp daal di ko jébal nguurub Sénégal ngir rek ñu gën a mën a jàmmaarloog xeex soose. Ñu teewlu kenn fa ñoom di seen njiit di Imam Thiam, moo nekk président ordre docteur vétérinaire yu nekk ci Sénégal, ak Marie Rosalie Ndiaye.
Déclaration bi dafay jaajëfal li nga xam ni tey ñu ngi koy def ci réew mi te chef de l'État jiite ko à travers ministre de la santé bi. Ñuy jaajëfal tamit docteur yi nga xam ni tey ñu ngi nekk au front di nekk ci xeex bi, donc pour soulager les malades. Et tey ñu leen di adresser aussi nos félicitations pour les résultats que nous commençons à avoir. Cette déclaration, lu tax ñu def ko tamit, c'est pour ànd ak suñu mbokku docteurs yi, parce que ñun ñëpp ñoo bokk benn liggéey bi, mooy la santé publique. Cette santé publique nag, kenn ku ci ne dafa am benn pàcc ak benn taxawaay boo xam da nga ko ci am. Ñii dañ koy def ci nit ñi, ñun ñu koy def ci jur gi. Te xam nañ ni tey nit ñi la ñuy jëfandikoo muy lekk, donc vétérinaire yi ñoo koy saytu. Dinañu continuer di saytu lekk bi, dinañu continuer di saytu li nga xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo pour mun a dund et puis am une bonne santé. Dinañu saytu tam leneen, mooy maanaam yenn jàngoro yi nga xam ni moom la ñuy yàgg di saytu ci mission yi ñu daan am ci jur gi, surtout nag jàngoro yi nga xam ni dañ koy transmettre nit ñi. Donc loolu tax na ñu def tey cette déclaration pour renforcer le combat que nous sommes en train de mener contre le Covid-19. Beneen mbir tamit ñu jël ko teg ko mooy suñu ressources humaines vétérinaires yi, dañ koy jël mettre ko à la disposition du ministère de la santé. Bu ko defee, lépp li nga xam ne dañ koy soxla pour ci xeex bi ñu sumb tey fii ci réew mi, ñoom ñu taxaw ci ak seeni moyens logistiques et tout pour liggéey bi gën a mucc ayib. C'est des personnes qui sont au front aujourd'hui sur un autre niveau et qui sont en contact avec les populations, war a continuer le service. Donc dafay baax ñoom tam ñu mun leen aar, mën a aar seen bopp. Loolu moo tax ñu demander ces équipements là.
Donc évidemment, au niveau des abattoirs ou au niveau des points de vente de produits animaux et au niveau des pharmacies et des cliniques vétérinaires, dafa doon baax ñu mën a am les équipements de protection individuelle mu mun leen may ñu continuer seen mission.
Ca Ndiassane, kuréel gi ëmb kàngam ya fa nekk, ñoom itam am nañ ay xalaat yooyu yoo xamante ne buñ ko daal di yeggee ak njiitu réew mi, jàpp nañ ne dina andi saafara bu baax a baax ci lu jëm ci wàllu xeex lii di Covid 19. Niki tey ji nag la ñu daal di am ab ndaje, fësal ko, jaarale ko ci ki nga xamante ne moom mooy Babacar Sow, mu daal di ñu ko yëggee.
Fexe ba gën a boole doole yi ba rey coronavirus, ñiy liggéey ci waa kër docteur itam àndandoo booloo. Kuréel a ngi nii boo xam ni mu ngi saytu di xeltu lépp loo xam ni jëm na ci xalaat yu yemb ca cité Ahlil Kuntu yu ca Njaasaan. Baba Kunta di jarbaat ci xalif bi nekk ci booba daal dina jébbal ab xayma boo xam ni bii mi ngi ko jagleel nguurug Sénégal ngir ñi gën a mën a xeex ak feebar bi nga xamee ni ëlëm na àddina bi, di loo xam ne lii mu ngi jëm ci wàllu nu ñuy saytoo jumtuwaay yi nga xamee ni moo am ci réew mi. Suñ sukkandikoo ci Baba Kunta, nee na daal ngir nguurug Sénégal li mu bëgg mu am ko ci xeex bi, yéen a yàbbi ci ni mboole seen jumtuwaay yi nekk ca pôle urbain bu Diamniadio def ko dëkkub wérgum yaram, di ab ville sanitaire. Suñ sukkandikoo ci li ñuy yee yàbbi, nee nañu daal arena bi mën nañ ko def centre de confinement, maanaam mboole seen ñi nga xamee ni ñi am nañu feebar bi wala ñu xalaat ni mën na leen alawtiku, war nañ fa mën a yóbbu ay lal yoo xam ni moo gën ñuy tabax ay bérébu fajukaay. Loolee nga xam ni ñu jàpp ni yàqum xaalis la. Dëkkuwaay yi nga xamee ni itam Gentra moo ko fa tabax itam mën nañ ko dugal ci li ni mel, mu gën li ñu taamu hangar yi ñuy dugal ujaat yi ci aéroport. Suñu nemmeekoo ne bërëb yooyee seeni jumtuwaay yembul, rawatina lu mel ni gaanawaay. Hôtel Radisson bi nga xamee ni moo nekk ci pôle urbain bu Diamniadio, genn wàll gi wala lenn ci bërëb yooyee mën nañ ko jël jagleel ko waa kër docteur, matériel bi ak personnel laborantin bi nga xamee ni dina bàyyikoo ci Institut Pasteur. Suñu sukkandikoo ci Baba Kunta, li mu yëy yàbbi, nee na loolee dina mën a tax ba bérébu fajukaay yi nekk ci réew mi nga xamee ni ñu ci bëree fa la ñuy yóbbu ñu am feebar bi wala cas suspect amub tawféex, donte sax dañuy jël ndaamar yi nga xamee ni armée bi moo ko moom, jël ñi mu alawtiku ci yeneen dëkk dëkkaan yi, andi leen fi nga xamee ni moo di ci pôle urbain bu Diamniadio ngir gën a mën a saytu feebar bi nga xamee ni ni muy màggee jéggi na dayoo. Dina mën a tax itam ba nguurug Sénégal gën a mën a faagaagal coronavirus, waaye itam wàññi koppar yi ñu ciy dugal. Tivaouane, Babacar Sode ci jokko ak yéen pour Sud FM.
Ñu gën a taxaw ngir jàmm ak lor lii di Covid 19, bokk na ci coiffeur yi. Ñoom itam gis nañ ne jël nañ seen bépp matukaay ngir rek daal di moytandiku loole la ca ñuul ci soow mi. Nag gis nañ ne seen wàllub liggéey dafa wàññeeku fi mu ne nii, ndaxte nag lañ ca doon for as tuut gisatuñ ko. Fatoumata Diallo.
Jàngoro ju ñu dippee coronavirus moom nag bàyyiwul benn secteur. Fii ci Scat Urbam, presque salon yépp tëj. Salon yi nga xam ni fa la góor ñi di wotoo rek moo nekk di ubbi jamono ji. Fii nag ci Golden Cut, gérant bi di wuyoo ci turu Ismaïla Junior Goudiaby, moom nee na nag jël na bépp matukaay, ndax bi ñu duggee gis nañ fa ay masque ak ay solution hydroalcoolique.
Macha Allah, moom jël nañ suñu matuwaay. Am nañ ay pompe yoo xamante ne pour désinfecter suñu tondeuse la, am ay gel yoo xamante ne bu client bi duggee tag moom lañ koy jox mu laal ay loxoom, ñu laal suñu loxo ak yi ko mu toog. Suñu paree désinfecté suñu peñe ñu ngi koy peñewee avant ñu ko wat. Suñu tondeuse tamit dañ koy désinfecté. Suñu paree mouchoir la ñuy liggéeyee. Bu ñu paree ci mouchoir bi, parce que presque mën naa ne benn client léegi dañ ciy liggéey ay cinq mouchoirs, autant ñaar nga doon utiliser, des fois sax benn, mais léegi ak feebar da ngay utiliser cinq mouchoirs.
Bu bàyyeekoo ca Gana, Yawo Adomeko moom it watkat la, mi ngi xamle ne mi ngi topp digle yi yépp yi nga xam ne moo war ngir xeex jàngoro gile. Mu yokk ci ne jamono ji nag feebar bi ni muy gën di yokkoo, seen liggéey nag doxatul noonu.
Je prends tous les précautions, j'ai mis les masques. Bon, après la coiffure aussi, quand j'ai fini de terminer la coiffure, je lave ma main avec les savons. Chaque client qui vient, je lave ma main. Non, le travail là, ça marche pas maintenant. Parce qu'il y a beaucoup de clients qui viennent pas, quoi. Maintenant, client là, c'est un, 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 un qui vient. Maintenant, il n'y a pas beaucoup de clients comme là.
Fekk ko muy watu, Baye Mor Niang moom nee na nag wóolu na watkatam bi.
À chaque fois moom laa doxantoo, xam nga, balaa maa ngeen dama raxas sama loxo, xam nga, am yaakaar si ñoom ak xel mu dal moo tax ma romb kii yëpp ñëw fii. Parce que moom boo ko laajee bi depuis ma xool depuis avant kii bi, depuis kii, depuis avant corona am na feneen fu ma wootoo, mais depuis kii bi commencé dama xoolaat ma ne gars yi il faut ñu jël suñu matukaay, xam nga, parce que ñoom boo fii moom fii boo fa duggee boo xoolee di nga xam ne fii caaxaan lii bagage yi caaxaan ko.
Ak jamono ji nag watkat yi seen loxo jotul seen ginnaaw. Ñu sukkandikoo ci ñoom nag, nee nañ li leen war dafa bëri, waaye nag gisaguñu jamono gi ñu ñuy wat, ndaxte ñëpp a xaw a ragal ndax jàngoro jile.
Jàngoro boobee ñeneen gis nañ ne nag mbir mi métti na ci ñoom lool lool, bokk na ci góorgóorlu ak ñenn ñi nga xamante ne dañuy taaba taaba. Fi mu ne nii nag amatul lenn loo xamante ne yor nañ ko ngir rek daal di ko mën a yóbbu seen kër yi. Amadou Moustapha Dieng.
Góorgóorlu di baat boo xam ne tey lañu gën a xam, gën a yëg li muy wundu jamono ji nga xam ne Covid 19 tax na ba yëngu-yëngu yi ak wàllu liggéey yi lépp sooxe loolu ba sax dara doxatul. Ñu ngi dagee ci mbedd bi yëpp, ñu ngi xam ne ñu ngi liggante ak làqat yi, waaye mbir yi dafa dëgër këcc.
Non, feebar bi kay moom dëgg-dëgg bro, moom dëgg-dëgg wax dëgg yàlla. Dëgg-dëgg toroxal nañu trop.
Nii nag yëg nañ ko bu méttee méttee méttee.
Noo ko yëgee?
Métti dafa métti rek. Moom mënu ma ko détaillé rek, wax dëgg yàlla. Métti baay moom foo ko takk passé na ko rek.
Xëy yi demeetul noonu ba sax ñenn ñi dañoo mujj arrêté, koom-koom bi wàññeeku loolu te li nekk ci poos yi di gën di jeex. Lu ni mel di andi njàqare ci xelu borom kër yi le.
Ah, maa ngi ko yëgal comme tout un chacun, ah, comme tous les Sénégalais. C'est vraiment triste quoi, mais xa nit ñi sonn nañu ah. Vraiment ñu ko waxee sax sonn nañu. Gars yi góorgóorlu, tous les Sénégalais, la majeure partie bi c'est des góorgóorlu wàcc ay 3 heures yooyu pour ñu mën a taxale lu loo xam ne mën nañu koo kii quoi. C'est difficile daal, vraiment. C'est difficile à tous les niveaux.
Ku ci mel ni taximan bi le moom li mu mujj def moo di daal di fay otoom, daal di koy gaare, ndax kat mi ngi xam ne mënul daw ci perte.
Ci laa gaaree suma oto, ma xamante ne bu ma continuer je vais dépenser suma carburant, je préfère ma.
Kon daal taximaan yi kon fu nekk.
Non, dëgg-dëgg métti na trop trop.
Lu ni mel it moo laal bu baax ki nga xam ne moo di électricien bi le, muy xam le ne moom de sonn na loolu.
Les marchés ont
Liggéey bi doxatul dara. Gis nga fu mu nekk nii maa ngi gàddu sama mbuusu ceeb, ma fas yéene dem sombi ji. Bi marché di neex dama doon dem fast food fa lay reeree, waaye léegi mënatuma ko. Man électricien la, waaye démb rek laa mujj recharger sama courant, ndaxte toog naa 2 fan aw ma lu ma gëndee courant. Li ma am akas néew dama ci jënd dund daal ci fay location rek mu jeex.
Fini, j'avais pas d'argent. C'est ce matin seulement que j'ai pu recharger.
Ginnaaw bi ñuy jànkonte ak yi la jafe-jafe, sénégalais di xam ne yi jënd ay dund ngir dimbali leen war nañ ci gaaw, waaye nañ ko def ci leeraange te jox ko ñi ko yellool.
Waaw, xalaat bu baax la nag. Mais nag quand même mu jaar dans la légalité pour nit ñi ko soxla quand même.
Pour ndimbal yegg si nit ñi ko soxla.
Yegg si nit ñi.
Waaw, nañ ko jox ñu ko yellool daal, definitely.
Weeru yàlla ginnaaw bi ñuy feebar bi la di coronavirus duggee fii ci réewu Sénégal, yëngu-yëngu yi jëm ci wàllu koom-koom daanaka sooxe na loolu. Looloo tax jamono jile góorgóorlu yi ku nekk yaa ngi def say pexe ngir mën koo lijjanti, suul bukki suuli bukki, waaye léeg-léeg genn bukki ne fàng ci biti.
Balaa mu ne fàng boo moytul nag mu daal di la yóbbu lavi siina. Looloo tax rek waa kër labbe ñoom itam jël seen matukaay ne ña fa ñoom ña nga xamante ne dañoo génn àdduna ngir rek ñu daal di leen denc. Andi nañ coppite ci wàllub waxtu gi ñu leen di denc. Fajar cuuy lay door ba 1 waxtu ci diggi bëccëg ngir rek daal di sàmmonteeg lu jëm ci wàllub couvre-feu bi. Niki tey ji lañ ko daal di xam la ñu teewlu kenn fa ñoom di Pascal Ndione, moo jiite kuréel googe nga xamante ne moom mooy yëngu ci lépp lu jëm ci wàllub sëggu catholique yi fii ci mim réew ak Marie Rosalie Ndiaye.
Xam nga dañu daan suul nit ñi de le matin et le soir. Donc il n'y avait pas une heure fixe. Donc les fossoyeurs venaient vers 8 heures et ils rentraient généralement vers 19 heures, parfois même vers 20 heures. Alors avec mesures yu état bi jël te église bi nangu ko, dañu bëgg fidèles yi mën nañu commencer enterrement bi à partir de 8 heures, mais 13 heures ñu arrêté pour que ñu mën a may fossoyeurs yi ak ñuy liggéey cimetière ñu teel a wàcc, teel a yegg kër ga balaa 20 heures ñu mën a ñibbi. Donc su ñu defee loolu dina baax. Ci yeneen am fànn yi mooy su ñu ñëwee am na détergent ñu bàyyi ak saabu ak yooyu pour ñu mën a raxasu bala ñu dugg ci cimetière yi. Ensuite ñu mën a respecter distanciation, mooy écart bi war a am ci diggante nit ñi. Parce que fossoyeurs dañu ne ñoom saa yu ñëwee dañ leen di entouré ci pax bi, du ñu respecté dara, dañuy collé te comme état bi bëggul loolu, église bëggul loolu. Donc am na au moins lu egg 1 mètre 50 pour ñu mën a mayante nit ñi. Te jarul ñoom ñuy ñëw parce que ak ay kaar ak yu kenn xamul, parce que état bi tere na ko te église bi nanguwu ko. Nañu bàyyi ci nekk daal su mënee ñëwal boppam, ñu mën nañ ko ñaanal seen xol, waaye ñu ñëw entouré, ñu respecté li charte yi état bi tëral. Église moom comme nangu na ko, yooyu charte daal kat suñ ci mënee basé wu ci pour ñu bañ a tooñ, bañ a tooñante seen diggante moo gën. Bu ñu sañoon daal famille bi rek accompagner ko, te famille bu ñu bare. Waaw, te ñu respecté transport bi, condition yi ñu wax pour transport bi. Waaw, ñoom ñëpp xam nañ ko, état bi wax na. Donc loolu la ñu bëggoon daal coppite yooyu ñu apporté ko.
Lu jëm ci wàllub yokk gi ñu yokk la nga xamante ne moom moo jëm ci ubbiteg l'école yi, COSYDEP gis nañu nag du xalaat benn yoon ñu daal di am ab lii di année blanche. Coalition boobee jàpp na ne faw nguurub Sénégal daal di taxaw xayma tëj bi nga xamante ne def nañ ko l'école yi, xool anal ban njeexital la am ci wàllub njàng bi.
Ak gune yuy jàng, bu ko defee ñoom itam ñu jël seen kem kattan xool ana nees la ñuy def ba daal di ci andi joyanti. Ci noonu itam mu ngi sàkku ci nguurub Sénégal mu daal di fay facture ndox ak courant yu nekk ci école yi, bu ko defee ñu mu gën a wéyal njàng bi. Cheikh Mbow, ñu teewlu kook Adama Ndione.
Tey président de la République joxewaat na ne fii ak weer école bi dafay tëjaat. Ñu ne xel dana baax que benn ñu fexe ba évaluer nag li nga xam ni mooy premier moment de fermeture des écoles bi amoon. Tëj nañ ko fi si 3 semaines yi passé, disons sax benn semaine la. War nañoo xam ndax biñ ko tëjee xale yi toog nañ ci kër gi, war nañ ko mën a nat ndax biñ ko tëjee bi xale yi toogee ci kër gi ndax ñoo ngi continuer di jàng ci seen kër. War nañoo aussi seet ndax xale yi nekkuñu ci yeneen lieux yoo xam ni mu dana leen yóbbu ci liñ doon li taxoon ñu doon bañ ñu nekk ci l'école bi. Waaye it war nañoo fexe ba vérifier ndax lieu d'apprentissage bi fépp foo xam ne xale moo ngi fa, muy daara yi, muy atelier yi, muy xale yi nekk ci mbedd mi, ndax ñoom ñëpp def nañ li war ba ñoom ñu mën a mucc aussi ci li ñu tuddee Covid 19 bi. Mais jàpp nañ aussi que ni fi ñu toll dana am solo situation yu bees yi bu amee, mu nekk situation boo xam ne ñëpp la jaaxal, loo xam ne mosuñu ko dund, xew ci réew yëpp. Dana baax ñu bañ a nangu lenn di ñu bett. Kon te nag tey weer yi nga xam ne nee nañ école bi dafa tëj, dafa nekk weer boo xam ne ñun ñëpp war nañ cee toog waxtaan. Waxtaan bi nag xëy na du nekk waxtaanu gisee, waaye xam nañ ni léegi à travers internet beeg plateforme yi war nañoo mën a ñëw ba togg déglu ñëpp, déglu jàngalekat yi, déglu waajur yi, déglu ñu nekk ci yeneen réew yoo xam ne dund nañ crise, déglu anciens inspecteurs yi, enseignants yi jël retraite, déglu ñëpp. Loolu moo mën a tax nag ñu mën a gis bunt bi ñuy jaar pour génn ci mbir. Gëm nañ ne fi ñu toll amul benn réew boo xam ni dana ci mucc fekkee utul ay pexe yoo xam ne dana mën a tontu jafe-jafe yi ñu am ba nga xam ni xale yi Covid bi du leen daan ak ñàkk jàng it daan. Bu ñu bëggee génn ci jafe-jafe yi, war nañoo aussi fexe ba sóor suba, mooy sécuriser suñuy école. Nañ fexe ba école collectivités territoriales yi utal leen gardien ba nga xam ne bagage yi fa nekk, matériel bi fa nekk, kayitu xale yi, lépp li nga xam ne mooy xam-xam bi fa ne mu bañ a naax saay. Gouvernement bi war naa mën a ne lépp luy ndox ak courant si jamono ji ñu toll nii dinaa ko fayal l'école yi. Loolu yëpp day tax ñu mën a sécuriser suñu école. Bu ñu ci génnee nag, ñu fexe seet nan la ñu gungee xale yi ci ñu toog ci kër gi, gunge leen ci ñu mën a jàngee ci kër gi, gunge leen à travers donc toutes les plateformes yi nga xam ni proposé nañ ko. Loolu dana mën a tax ba xale yi du ñu fàtte. En attendant nag ñu gëm ñun ñëpp, wax xale yi ñun ñëpp ne année blanche kat yaakaaruñu mu nekk loo xam ne day mën a am. Kon te ñun ñëpp nañu continuer di concentré wu nekk si njàng bi, di ubbi seen kay, war ñoo toog bis bu ñu ko deful.
Année blanche warta mun a am. Kuréel gi nga xamante ne moom moo ëmb way juru ndongo yi ak yooye ndongo, ñoom seen gis-gis mooy que ne nguurub Sénégal fexe waxtaan ak jàngalekat yi, ñu xool na nees la ñuy def ba daal di lawal la nga xamante ne moom mooy njàng bi, rawatina ci nawet gi. Nawet googee nag ñu jël seen bépp matukaay ba duñ ci andi benn gàllankoor. Bañ ca noppee, sàkku nañ ci mboole seen way jur yi ñu daal di téye gune yi ci seen kër, ndaxte loola buñ ko defee njëriñu ñëpp la. Abdoulaye Fane lay wuyoo, ñu teewlu ko ak Adama Ndione.
Xam nga ministère de l'éducation nationale ak yenn organe de presse yi dafa am yenn cours yu ñu doon def à partir de l'internet, yeneen cours yoo xam ne dañ koy def à partir des médias. Ñun on considère que peut-être baax na, waaye li gënoon mooy fexe ba quand même xam nañu ne réew mi bari nay élèves fii ba ay Fongolimbi ay Fuuta, te am na ñoo xam ne ñi amuñu machine yooyu. Léegi ñun li ñu posé UNAPES mooy que jàngalekat def ay exercice, ay épreuve, di ko bàyyi ca classe ca école ba. Bu ko defee waajuru ndongo yi jël seen matukaay war a mën a ñëw récupérer ko, dal di koy jox élèves yi suivre leen. Bu ko defee après ñu delluwaat ci école bi. Je crois que là dina mën a permettre rassemblement du am. Bu boobaa aussi dina mën a am un suivi tout le temps. Li ñu ci war a boole aussi mooy que waajur bu nekk na jël ay responsabilités am aussi, dal di téye ay doomam ci kër gi, jéem a fexe ba mag ñi xale ya fa nekk dañu jàng ñu mën leen a accompagner, encadrer leen. Loolu daal la ñu xalaat ci matukaay. Ce qui veut dire que daal nañu boole njàngum internet bi ak télé yeeg rajo yi, dal di koy boole aussi ay yoo xam ne dañ koy jël dal di koy teg ay fascicule wala ay exercices yoo xam ne bu ñu ko dugalee ci école yi dina mën a permettre ñi nga xam ne amuñu xarala yooyu ñu mën a ñëw dal di koy récupérer. Je crois que là dina mën a permettre vraiment quand même mu bañ a am deux poids et deux mesures.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, mooy taxaw ci wetu ministère de la santé ngir lii di coronavirus bañ a law ci biir réew mi. Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, di ñaax mboole sem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, ñu sàlloog dogal yi nga xam ne waa kër docteur jox nañu leen ko ak ministère de la santé, mu di ngeen di raxas seeni loxo ba mu set ak ndox ak saabu, ak jëfandikoo gel hydroalcoolique. Bu ngeen di sëqat, ngeen jël mouchoir, te bu ngeen ci noppee ngeen sànni ko ci pollu mbalit, wala ngeen lem seen conc loxo ngir sëqat ci biir. Bu leen joxe loxo, te it dee leen moytu lii di dajaloo ay mbooloo. Bu ngeen yëgee lu ngeen miinul seen yaram, lu mel ni coono ci noyyi, sëqët ak yaram bu tàng, ngeen woote ci 800 00 50 50 te du ngeen ci fay dara.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, moo leen di may Wax sa xalaat.
Wax sa xalaat ci 88 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Ni ñu ko defee woon ci tàkkusaan la ñu daal di wéyal la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub coronavirus bi lee ña nga xamante ne gis nañ ci ñoo ngi ci raasub déem aide alimentaire ak ya nga xamante ne moom mooy ñu daal di am yite guddi te amuñ fenn fu ñu dem ndax gisuñ benn woto. Lu ci seen xalaat ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Sëñ bi, noo tudd? Aha, yegsiwul. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
El Hadj Alioune Wilane.
Birama Ndiaye.
Aha.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Aha, El Hadj Alioune, ñoo ngi lay fay.
Birama, ñu ngi leen di fay bu baax.
Aha.
Di leen ndokkeel yéen journalistes yi bu baax tamit. Ndax comme ni ma ko waxee démb rek, liggéey bi wax dëgg yàlla ci wàllu sensibilisation bi ci wàllu feebar bii, wax dëgg yàlla am ngeen ci taxawaay bu rafet. May wax rek ne nañu rafetal soow mi ñu duggee ko ci marché bi. Ndax kat boo seetloo ñetti fan yii nañu booloo woon ca départ ba ci wàllu communication, muy opposant muy pouvoir, mu ngi xaw a am tuuti mbir moo xam ne dafa mel ne kenn ku ci nekk dafa am looy xëcc di wan di ko indi ci sa kanam. May wax rek ne lu jëm ci mbiru docteur boobu nga xam ne tey dafa defoon mbir yoo xam ne tegu dëppuuta yoon ba yoon teg ko loxo, jàpp naa ne waruñ koo jël di ko politiser ba nga xam ne maanaam dañuy dem ba nga xam ne tey weerante di ci am ba nga xam ne ni ñu waroon a waxee ak nit ñi, sensibiliser nit ñi, xàccandoo dóorandoo di doon loo xam ne day waroo. Te aussi tamit yaakaar naa ci dëkku démocratie lañ nekk. Leader yi nga xam ne président woo na leen, tàllal leen loxo ne leen nañ ñu ànd xeex gagné coronavirus bi, yaakaar naa ñooñu bu ñu demee ba am ci ñu nga xam ne tey déggoowuñu ak président ci gis-gis, warul tax muy am ñaari cas, cas buy saboté ni ñuy sensibiliser ak cas boo xam ne day sensibiliser nit ñi pour ñu jël ay matuwaay. Yaakaar naa ne tey am na leader yoo xam ne déggoon nañ fi ñu leen di wax ne dañ leen di cotiser 10 milliards pour ñu demee campagne 2024. Man de dama jàpp ne xaalis boobu tey waroon nañ ko mën a jël dugal ko ci xeexu coronavirus bi. Tey lii tey yaakaar naa am réew boo koy yóotu di ko tàllal loxo, suñ la ko joxee fekk nga réew, fekk réew ma nekkoon 16 millions habitants te fekkoo fa yow 1 million habitant, loolu du am njëriñ bi te lii xel xam fu mu ñu jëmee. Kon jàpp naa ne teel na ñuy taxaw di beerante di xas président wala di jéem a nasaxal li muy def, yaakaar ne li muy def ndam la, loolu yaakaar naa yegguñu foofu. Birama, bu loolu weesoo may wax ci wàllu cas communautaire yi. Cas communautaire yi nañ ci bàyyi xel bu baax.
Jërëjëf El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Bonsoir.
Aha.
Birama Ndiaye.
Mbaye Laye.
Fogole sereer maxey simnaam nuun.
Fop way a njaɓang.
Njoko njal. Di siar Bathie Ciss, di nuyu saa si Mboup. Suma intervention dama koy accéléré ci mbiru sensibilisation bi ñu nekk di ko def. Birama. Sénégal yàgg naa la wax ni nous appartient, ñoo ko bokk. Te ñax bu wow dina lakk bu tooy. Du dëgg? Bon, mbir mi ñun ñëpp ñoo war a bokk ci xeex bi. Parce que seize boo ci bëggee toog nga damm ñaari tànk yi wala benn tànk bi, boo ñëwee doo ci toog. Du dëgg? Dama bëgg ñu mobiliser wu, bon, topp ci ginnaaw président Macky Sall, topp ci ginnaaw ministre de la santé, di tàccu corps médical bi, les médecins, di leen tàccu bu baax baax. Ndax am na ñoo xamante ni une semaine, 15 jours depuis affaire bi seen waa kër gis ñu leen, dégg ñu leen, te ñu ngi nekk ci risque. Du dëgg? Ndax ñun président toogul taxawul, Abdoulaye Diouf Sarr toogul taxawul, lépp lu mu mën mi ngi koy def. Du dëgg? Kon dañ ko war a jàppale, ñu bàyyi sabotage yi ñuy nekkee ak mbalak yi, kenn ku ci nekk di wane ni fii laa far. Ñun dépassé nañu loolu. Maam Cheikh newoon na mere punkal, defe naa bon ci xol bu jeex ngay nekk baa nga fanaanoo ñaaw. Dañu bàyyi yooyu. Ñun dañu continuer, bon, li ñu nekkee di ko def, di sensibiliser, di wax ne bon, les jeunes ñi nekk ci place Di football ak ñi mbër yi nga xam ne dañuy nekk ci géej gi di contact, affaire bi foofu la gënee gaaw. Nañu bàyyi loolu ak ñi nga xam dañuy toog ci mbedd yi di grand place di def ay 20 personnes di wax am na ku dee fee Espagne nangam dee na fa. Nañu bàyyi yooyu parce que affaire bi dafa nekk loo xamante ni bon kenn mucc si du dëgg. Yàlla moo mën ñëpp, yàgg naa la ko wax, sunu borom moo mën ñëpp. Yàlla bu ñuy dimbale ci barke Seydina Muhammad la koy jaareel pour dimbale ñu parce que Serif Ousseynou Laye ne woon na mbas bu ñëwee ci dëkk ku tiitul rek dinaa fekk wér na, ku tiitul doon naa fekk. Instant bi monde bi ñëpp a tiit, kenn mucc si. Australie mucc si, Arabie Saoudite mucc si, France mucc ci. Ah bon, puissance mondiale kan la woon? États-Unis tey ñu ngi jaaxle, Californie mbon bon fale.
Jërëjëf Mbaye Laye, ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha.
Alaaji Birama.
Kooku?
Alaaji Xaas Mbay Mbàkke Bawol.
Aha, Alaaji Xaas, yow nañu.
Ñoo ngi lay siyaare, di siyaare Sëriñ Cheikh Fall Mbow, sëñ Gërëm, sëñ Modou Rokhaya.
Aha.
Birama.
Aha, Alaaji.
Yow de vraiment bu la gaa yi déggee moom daanaka jafe-jafe du am.
Dañ maa déggul
Parce que saa su ne li ngay wax bu ci kenn fay bor, bu ci kenn leble.
Dégguñu.
Waaye xam naa ne moom fay si bor du mën a ñàkk parce que gars yi dañ ciy leble, parce que man daal li ma jàpp mooy dañoo am benn, li may wax toujours, benn combat képp lañ am, muy opposition, muy pouvoir, muy coronavirus. Ñun benn jafe-jafe boobu lañ am. Politique bu jotee na ko nit ñi def, mais bu liggéey jotee dañ dem liggéey. Su fekkee ne xeex benn jàngoro dafa am na ñëpp bokk ndey bokk baay xeex benn jàngoro. Coronavirus boo xoolee tey Sénégal le 2 avril, le 2 mars la ñëwoon ci réew mi, le 2 réew yi mu ko amaloon yëpp boo xoolee bilan ñu ñoo leen ko tane, ñoo leen ko gën de. Kon nan ñaan yàlla ci loolu mu gën a jëm kanam. Bu dee ci côté bu ne ñoo leen ko gën ne, ñoo leen ci tanale. Mais man ñoo mënta comprendre en tant que sa président njiitum réew, sa président de la république, mais bu nee nan leader yi génne li ñu yor, mais leader yi président leader bokk na ci, mais boo naan fonkal bi ci palais bi, xam nga loolu du waxu respect, du waxu yaru. Te nit ki koo xam ne yow mooy président de la république, mooy sa président, sa leader bi nga yaakaar mooy président, sa waajur mooy président, kooku war nga koo jox wàccuwaayam, jox ko war ma. Nit ñi nan yar seen i kàddu. Damay opposé wu rek, damay saaga, damay wax lu bon, damay wax lu ñaaw, loolu du loolu opposition. Tey opposition lii ñuy def nii am na ci, mën nañ cee xalaat bu rafet, parce que tey kàddu sax ci la bokk. Ñoom ñi kenn ku ci am na benn député bu ma dégg dafa jël salaire am teg ko ci table ji jàppale président. Am na ay directeur généraux yu ko mën, am na yeneen ministres yu ko mën, et cetera et cetera. Même président assemblée mën na ko, keneen ak keneen mën na ko. Mbir bu amee ci réew nga yor alal, yow doon borom barke, bul jàpp ne président rek moo war a def. Yow mi yàlla may wërsëg, ndax boo yàlla mayee 1 milliard du pour yow, booy sant yàlla da nga koy dimbali ci jaamam ñi. Loolu mooy sant yàlla. Waaye yor xaalis jënd sa ceeb yóbbu sa kër, jënd sa kii naan ma damay couvre, bàyyi nit ñi ñuy sonn nga dëkk ak ñoom ci gox, loolu du ngor, du diine l'islam. Diine l'islam santaanewul loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da boo yoree ñett sa moromum jullit yor benn, yorul benn, jàppale ko ci. Waaye nga bëgg a yor alal ni mu ko waxee nga naan ponkal bi nangam nangam, affaire yi xamat yooyu mooy bakkan nit ñaar yar seen kàddu, loolu mooy dëgg. Yow bu ñu waxee nga naan nan yar kàddu ba tey yaa gën a xamal ci wax nan yar seen kàddu. Asalaamaaleykum wa barakatu.
88 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Salaamaaleykum.
Alaaji Ibrahima Ndiaye wala Ibrahima Diop?
Alaaji Yankoba.
Yaakaar naa caajaay de moo lay siyaar.
Ñoo ngi delloo ziar.
Di siyaar sa technicien boobu Pape Laye.
Ok, Alsane.
Alsan Laye, Alsan Alsan.
Alsan.
Benn la rek, ñoom ñëpp benn la ñu rek. Ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar, di siyaar Alaaji Mamadou Medor fële ci Fass Mbao. Ak Alaaji Mbay Laay moomu Cambérène, Alaaji Mbay Laay Cambérène, Alaaji Badiane fële ci Saasal. Xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek, nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. La ma waxoon rek démb ak bërki démb laa waxaat rek, noonu fu ne la ñuy waxe, fu ne la ñuy duggee, fu ne la ñuy génne. Di félicité bu baax nag Croix Rouge bii nekk caajaay tey, As Ndiaye jiite ko, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, néeg ak néeg, kër ak kër, ñu àndandoo moom xel yu jigéen ak xel yu góor yi. As Ndiaye jiital leen, ñu àndandoo di suy kër yi, di wis kër yi, di pompe kër yi, di bale kër yi. Kon As Ndiaye gàcce ngalaama. La ca doole ko mooy di félicité bu baax nag ministre de la santé Diouf Sarr, nelawatul moom ñu mu àndal ñëpp di liggéey guddi ak bëccëg. La ca doole ko mooy di félicité président de la république, ndax bi mu ne damaa bëgg ngeen woteel ma loi bi assemblée, dañ ne dafa am ñoo xam ne ñii dañ ne duñ ko wote, ñoo duñ ay patriote, muy Ousmane Sonko ak Diallo, ñoom duñu ay patriote. Ndax président bu ne woteel leen ma, ma jubanti réew bi, mooy réew mi fi mu xam ne moom la réew mi ñu ko dénk.
Mu xam seen point faible, xam seenu ñàkk ak seenu am. Mu ne dimbaleen ma, ngeen woteel ma, ma mën a jokkoo ak waa réew mi ak ñi nga xam ne bokk ci réew mi, muy kaw gi, muy Kajoor, Bawal, Siin ak Saalum, ma mën leen a dimbale. Ñu ne duñ ko def, ñoom li leen intéressé xam nañ ko, bëgg a falu te xamuñu yoon wi. Lii rek la. Kon te dolli ko mooy nguuru président de la République gi.
Jërëjëf Alaaji Yankoba Diouf Thiadiaye, ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seydina Birame.
Góor Baye Fall.
Waa Kër Seck ak Diourbel lay nuyoo.
Ñoo ngi dolli ziar.
Ñu ngi ñaan sëñ am ndox defal yàgg te wér, di ziar Baye Daaru Diop Kër Massar, sëñ Isma Seck ca Njaañam Jaga di sëriñu daara. Birama.
Góor.
Xale yi jàngiwuñu. Nañ ci boole toog ca seeni kër. Xale yi bu ñu leen teree jàngi ba pare, ñu topp ci mbedd mi, nekk ci garam place ak ci école yi, ci terrain yi tamit amul njariñ. Ndax bañ ñu booloo moo tax ñu tere leen a jàng. Te feebar bi nag ay mbër la daan de doo ko ñëw ci suqo yi. Kon tëkk moom daw ko lees man, waaye mënee su ko. Waaw, bu demee ba jaaxal Amérique, jaaxal Italie, jaaxal Espagne, jaaxal Siin, kon kan moo def? Ah, kon donc nañu xam ne ñàkk a jàng gi du lu ñu gënal. Ñàkk a dem ca jàkka yi dajaloo fa du lu ñu gënal, waaye feebar bi dafa aay te mbooloo day yokk ay jéegoom. Mbooloo du ko joxe, waaye day yokk ay jéegoom, ndax mbooloo mu daje kenn am ko fa, mën na ko woolu wàlla mbooloo mu nekk ci lu gaaw. Te it loo xam ne ku ko am du da nga koy am rek xam ne am nga ko wala ñu xam ne am nga ko. Loolu mooy catul feebar bi. Feebar bi dafa mbóote ci côté looloo tax ñuy moytu dajaloo bi ak booloo bi. Kon nañu respecté loolu. Te état bi itam gaaw ci ndimbali, waaye nañu toog rek jàpp ci yàlla tey ñaan. Ñaan mooy ngànnaayal jullit, kon nañu farlu ci ñaan yi. Seydina Birama, damay dégg ñu naan jàkka yi ca la ñu war a ñaanee. Pourtant mag ñu baax ñi ñu yaakaar ñëpp, li ñu am amuñu ko ci ay jàkka, te ay doj lañ ko xaw am ak ay xeer ak ay ci ay beru lañ ko ci jaamu yàlla, ci wéet lañ ko amee. Ba tax tey ñu toll fii ñu toll. Kon donc.
Jërëjëf Gora Baye Fall woote foofee ca Kër Sega. Ñu daal di del keneen. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Birame.
Aha.
Naa def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Boy Malika, ana waa kër gi?
Ñoo ngi sant, Boy Malika.
Ñu ngi leen di nuyu ñaan yëpp quoi.
Ñoo ngi lay fay.
Di nuyu Alioune Diouf ak waa diaspora bi yëpp quoi, ñu ngi leen di nuyu quoi.
Ñëpp a ngi lay fay.
Tey man sama mbir dama koy indi ci rek ci affaire jàkka yi gars yi di wax naan nañ ko tijjeeg yooyu. Xam nga maam Cheikh day wax ni Sénégal ñun dañuy jaawale ñaar: diine ak jaamu yàlla. Dafa am lu nga xam ni dina dafa diis nag, wax dëgg yàlla, ci koo xam ni kii da daan tàmm di jóg fajar dem jàkka ji julli, bon sikkar yooyu yëpp, vraiment ñu xëy xëy privé lu ko amatoo ko, vraiment dafa metti quoi. Mais nag bu fekkente ni bon xool nañ ko ci fi nga xam ni fa la ñuy jublu bu ñuy julli, muy Màkkatal Mukarram, ñu tëj seen lépp. Allo.
Aha, yow lañ.
Waaw.
Waaw.
Waaw, ñu tëj ko complètement, ñu aj du am tey ren. Loolu doyul, ñuy jàkka yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni mooy ngën ñi def, ñu yaakaar ko ñu tëj, yaakaar nañ daal mbir mi du war a diis quoi. Mais nag ñun Sénégal, bon, li maam Cheikh waxoon ni sëñ Babacar Sy daa wax, ñun Sénégal xamuñu diine, aaday diine la ñu xam. Waaw, parce que nee na ki la romb dem jàkka ji yor aw yet ni day julli ji, mais nee na xam nga ni kooku julli jiwul, gàddu yet di julli ji. Bu fekkente dafa mbiri ilimaan bi moo tax problème mu jàkka yi, feebar am na, balaa am na, nañu tëj jàkka yi. Ñaan ci boppam war nañ koo mën a defee, toog jaamu yàlla suñuy kër di ñaan comme ni ko Ngondo waxee léegi. Problème bi loolu la, dafa nekk lu nga xam ne lii ñun ñëpp wax dëgg yàlla moom la diis, parce que ku daan tàmm di dem jàkka, dematoo jàkka, xëy xëy ñu privé la ko, dem ko. Mais nag comme dafa la preuve en est que yéen ngi wax léegi ñaari chefs religieux yoo xam ni ñoo contaminé à Goudiry, ci seen information bi laa ko dégg léegi. Ñu ne Médina Gounass la amoon. Léegi admettons que tey Médina Gounass tey bu fekkoonte ni moom par exemple am na ren tey, kon ñaata tey contamination moo fay war a am? Nañu xool loolu. Bi ci des muy dem ci affaire fonds de solidarité bi laay jëm quoi. Pour affaire don yi, bis bu ñu koy distribuer nañ ci associer l'armée.
Ñu boole ci armée bi moom, loolee la wax moom Boy Malika. Ñu daal di jël keneen. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Seynabou Seck.
Birama, naa def Ndiaye?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, wax sa xalaat bi de dañ daan def boo jàddee ñu la rafetal kàddu yi wala defaraatal kàddu yi, waaye di wax ay nit ñi naafiq, ay nit ñi di leen bërxal ay baati saaga ñu leen ciy bàyyi. Am na koo xam ne mi ngi ca bitim réew, barki démb dane nit ñi fii naafiq, lu ko neex mu wax ko nit ñi te day bàyyi mu jàll. Dañ la daan fa rafetal kàddu yeeg bu fi fay bor, bu fi leble bor. Kon am na ñoo xam ne bu ñuy wax war naka sudul noonu, war nañ leen di wàññi ni leen fii rajo la, ñëpp a koy déglu, ay kilifa ak yëpp a koy déglu. Waaye Aadama dañu bëgg Sénégal, bu Sénégal soxlaa ñoom ñëpp dañuy bàyyi lañ soxla woon ñëw taxaw.
ñoom xanaa duñ ko déglu.
Xëy na am na ñoo xam ne tax wote wuñu ko, ñoo xam tax wote wuñ ko, ndax moom dañu woon buñ ko wotee ndimbal la pour ñëpp. Tey nee nañu départemental Dakar bokku ci, départemental Pikine bokku ci, Tëngéej bokku ci, Guédiawaye bokku ci. Pourtant ñëppay fay bokk impôt. Impôt yooyu ñuy fay ak taxe yooyu moom la ñu dajale toogloo nit ñi seen kër. Nit ñi daan xëy di wàcc ay 7 heures du matin ci 7 heures ci ngoon ak ay 8 heures ci ngoon, mënatuñ ko léegi. Ku nekk yaa ngi falax falax ak transport bu seer boo xam ne nii ndax oto amul, xamoo fooy jële oto, ngay akkamtee ñibbi, sa liggéey yëpp yàqu. Léegi demi zone 6 heures du matin bala ngaa oto. Léegi boo demee fi ngay da ngay pare plutôt fu 2 heures jot wala 3 heures ñibbi. Ba tey jàkka yi ni ñu def marché yi mënuñu koo def jàkka yi. Marché yi ñu ngi ubbi ba 4 heures, ñu ngi ubbi ba 3 ba 2 heures. Loolu bu ñu ko taxawoon def ko seen jumtukaay kon ñuy julli yëpp ñu dégg nodd yeeg yëpp. Sénégal réewum lislaam la. Ndegam siin nga xam ne Moo réewum julli sax ñoom ñooy julli léegi.
Seynabou. Seynabou.
Ak Donald Trump bi nga xam ne daawul julli sax moom mooy julli léegi. Kon dañoo war a bàyyi Sénégal yi di julli, jàkka yi di nodd di def lépp moom moo nit ñi ñuy xas ci rajo yeeg di leen saaga gënuñu nit ñi. Ay sénégalais lañ ko ñëpp, waaye pouvoir bi ñu leen may ci rajo bii nga xam ne mooy seen rajo bii léegi dafa ëpp torop. War nañ leen di wàññi naan leen bàyyi leen ñi ngeen di saaga. Tey Seynabou Seck bokkoon di rafetal kàddu yi, bu ma yuuxu ko ñu ma loo xam ak baax te nit day nekk fu nekk yuuxu nit ñi di saaga nit ñi di wax.
Jërëjëf Seynabou Seck. Fii nag ñëpp la ñuy gàgganti, ku fi wax lu fu waxut ñu daal di la gàgganti, ñëpp ci yem, amut kenn kuñ fi faral. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Waaw, Baye ji Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Alaaji Boy Diaw.
Waaw, naka yitte yi? Di nuyu sa équipe technique.
Ñëpp a ngi lay fay.
Di nuyu de passage honorable député Adjaratou Soda Dieng ci Touba.
Ca Touba.
Di waxaat rek nañuy gën a góorgóorluwaat yow. Birama. Nañuy tuub tey jégaluwaat rek tey doole ñaan yi. Réew mi soxla na ko, adduna bi soxla na ko. Ñuy fexe aussi di respecter aussi maanaam mesures yi nga xamante ne état bi daf ko jël. Boole ci aussi nit ñi nan amaat fulla ak fayda seen bopp. Képp koo xamante ni am nga loo sant sa yaram muy tawar wala lépp loo wante def, bul nangu kenn di la jox garab wala ñu lay pikiir wala ñu lay vacciner. Nan ko bañ. Kër docteur yaa ngi fi. Képp koo xamante nga tawat, demal kër docteur ñu xool la li war ci yow ñu def ko. Te am na vidéo buy circulé ci boori Casamance ca Pakao. Ay gan yu fa ñëw yor seen i taw, yor seen i valise, duy ko ay garab bam fees dell, naan dañuy jàppale doom. Ma ne dem bu leen naan dara, bu leen naan, bu leen nangu ku leen jox dara. Réew mi képp ku fu muy waa àll beeg waa réewum taax yi ñëpp, képp ku taxaw ne leen mën na leen a faj, jox leen ay garab wala ay vaccin wala na da leen pikiir, lànk leen ba tëdd ci suuf. Ku feebar na nga dem ci kër docteur yi ñu seet la, saytu la, faj la, te moytu garabu mbedd yi. Feebar bi bëri na ci réew mi, même bu dul woon coronavirus bi, insuffisance rénale yi bëri na ci dëkk bi, diabète bi bëri na ci dëkk bi, tension bi bëri na ci bëri, te lu ci bëri garab yi ci mbedd yee ci buñ ci boolee nag garab yoo xamante ni ngi naan dañ bëgg a éliminer africain yi. Seytaan nag waxul dëgg mais yàq nam xel. Kon dafay moytu, ñu moytu leen. Surtout waa Casa, moytu leen garab yi, bu leen nangoo naan benn garab, bu leen nangoo ku leen vacciné, bu leen nangu leen dara. Ku am tawat daal demal kër docteur, li war ci yow ñu def ko. Jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Boy Jaw, ci moom la ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, di leen jégalu ci njumte yu ci jot a am. Yéen ñëpp ñoo ngi leen di sant, leen gërëm. Ci kanam tuuti lu yees 10 simili, Ndeye Khady Diop ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français. Joxaat leen dig daje bu minuit jotee ci bulletin d'information bi. Gërëm bu baax Alassane Wade mi féetoon ci xarale bi.
Birama Ndiaye.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, mooy taxaw ci wetu ministère de la santé ngir lii di coronavirus bañ a law ci biir réew mi.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, di ñaax mboole sem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, ñu sàlloog dogal yi nga xam ne waa kër docteur jox nañu leen ko ak ministère de la santé, mu di ngeen di raxas seeni loxo ba mu set ndox ak saabu, ak jëfandikoo gel hydroalcoolique. Bu ngeen di sëqët, ngeen jël mouchoir, te bu ngeen ci noppee ngeen sànni ko ci pollu mbalit, wala ngeen lem seen conc loxo ngir sëqët ci biir. Bu leen joxe loxo, te it dee leen moytu lii di dajaloo ay mbooloo. Bu ngeen yëgee lu ngeen miinul seen yaram, lu mel ni coono ci noyyi, sëqët ak yaram bu tàng, ngeen woote ci 800 00 50 50 te du ngeen ci fay dara.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, moo leen doon may wax sa xalaat.